Bitim réew. Tey ñoo ngi fii Parcelles unité 22 seet si Anaconda ak Alliance Birame, muy ñaari Baay Faal yi ngeen war a jëflante dimanche du mu nekk 18. Ñu ànd ci ak Iflaay Production. Maa ngi fekk samay confrère rek, bu ñu nuyoo rek ñu yaatal waxtaan bi. Ku ci am question mu ñëw, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokku réew mi ak bitim réew. Anaconda.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla.
Fallou, micro bi na dem, na dem.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, borom jërëjëf tey Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zahiran wa baatinan. Gàcce ngalaama borom Daaru Noreyni. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, du nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di jiital suñu père Birame Ndiaye, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Du nuyu waa 22 bu baax a baax a baax a baax. Suñu bii ma defee ëpp presse bi, di leen jégalu suñu ñu yëg ak suñu yëgul, parce que dañu ko yombalal ñoom quoi, ñun bu ñu wootee dañu si bàyyi te kon bi xamoon ne am na kuy feebar xamoo. Waaw, di leen jégalu bu baax a baax. Waaw, di leen xam ne xamal ne xam sport la rek moo demee nii. Waaw, di leen jégalu wér wér, di sàkku si ñoom ñaan, di leen ñaanal. Waaw, di bëgg journaliste yi fi teew yëpp, dañoo dagg seen yite, ku si nekk am na nga am boo jëm, nekk sa yite bopp, bàyyi seen yite ñëwal ñu, te bu dul woon ak yéen yaakaar naa ñu kenn duñu xam si làmb. Kon gàcce ngalaama, maa leen di ñaanal lu ngeen bëgg yéen a xam, Yàlla suñu borom defal jaarama.
Tey yëg-yëg bi la lay laaj nga def open press, kenn ku ne xam na ne dëkk bi neexul, ñuy profité rek di jaale mbooleem koo xam ne génn na ci àdduna, suñu borom xare ko àjjana. Ñi Yàlla dogal ñu tëdd ci kaso yi aussi tamit ñu génn, parce que lu dul jàmm jàmm ko gën. Tey mbooloo bi fàq wuy si la, du ma ne mbër yi sax, tey ñi dëkk Parcelles ak fu waay nekk rek tey wuy si la, yëg-yëg bi la la am.
Waaw, yëg-yëg bi leen la. Avant tout sax ñu ngi naan ñu ngi jaale ñi nga xamante ne li fi xewoon ni fan yi passé, nga xam ne yaakaar naa ne fenn lañ ko doon séntu mu des suñu dëkk Sénégal, parce que pays de la Teranga lañ wax, maanaam lii ñu def nii ñun xamuñu ko. Te fii Sénégal dëkk dafa wuteeg yenn dëkk yu bari, parce que fii dafa am ay kilifa diine, am ay tànneef ñoo xamante ne ay doomu aadama Yàlla moo leen tànn jiital leen. Kon ñooñu bu ñu sutul kenn nga rus kilifa diine yi fi nekk. Waaw, di jaale ñi nga xamante ne ñoo fi jigéen, di leen ñaanal suñu borom xaaral àjjana fi daw si. Di si blessé, Yàlla leen suñu borom sàmm wéral leen. Ñi dem kaso ñuy ñaan ki jiite mu dawal yërmande, parce que après da ngay jàpp ne kooku la tëj, mais askan wi ñëpp la tëj, parce que yaayam dootul toog, papa dootul toog, famille dootul toog. Waaw, ñu dimbale gars yi ñu jàpp quoi, ñu bàyyi leen, ñu xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, ñëpp benn lañ. Parce que Maam Mariama Sey di bëgg waa Grand Médine bu baax a baax a baax a baax a baax, waa Grand Yoff di leen bëgg, Cambérène ñëpp di leen nuyu quoi, ñëpp benn la. Waaw, c'est la famille, noonu la demee waaw.
Ñu jëm ci tàkkusaan gi nag, gars yi ku ci am question rek mu ñëwaat ñu yaatal sa diggante ak Alliance Birame. Combat bi yàgg ngeen war a na bëre, tey yéen a ngi doog a bëre, te nee na combat bi moom wax rek a si am, nee na waa Parcelles moom ay noosam lañ.
Waaw, yaakaar naa ne moom li naan lu naan ay wax rek laa si am, dañoo toll si wax quoi, moo tax ñu doon wax. Te wolof dafa ne kuy nelaw bañ gome la, boo yeewoo bu bañ ko la passé, moom loolu ko dal, maanaam day xoole bay wax si kawam, kon moom loolu la. Waaw, si wax lañ toll moo tax ñu doon wax, ñu kenn xamee sax ay wax yu bari yi nii nekkul sax si yooyu, mais science wax la. Noonu demee, mais bu ñu demee si jëf ñëpp xam nañ ne maa ko moom la. Man lamb sama noos la, xeex xuloo xeex xeex ak rayante lépp man sama noos la. Loolu lamb moo gën a yomb si lu ñuy dund.
Ba ci bisu dimanche bi.
Loolu lu yomb la incha allah.
Baye Fall bi ngay bëre, du ma ne Baye Fall sax, ñaari Baye Fall yi, mais ndaanaan bi mu doon si làmb ak adversaire yi mu daan, ay wës jàmbaar, ay bekkaay, daan ay champion ci biir làmb. Bul ne ma li ma fi def, baal ba ma dem far ba. Est-ce que jëloo risque yi yow kii Anaconda?
Waaw, man góobu risque, man li may dund moo gën a métti lamb, mooy Baye Fall sax ma ko moo gën a métti lamb, lamb méttiwul. Loolu seen tubaab du kaa xeex la nii rek pour teral waajur yi kese. As Biram champion la, ndaanaan maa ngi koy dégg nag, nawloo ma, mais bu lëndee fu ma romb kapoo bi la may woowee incha allah.
Ah.
Waaw.
Anaconda, lan moo tax?
Masa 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 masa.
Gaa ak déglu waay.
Anaconda, da ngay bëreeg ku doy waar, da ngay bëreeg champion boo xam ne ndaanaan la, da ngay bëreeg koo xam ne ku am fit.
Waaw.
Xeex bi dama gis ni ngay waxee maa ci combat ba noonu ngay jëfee sa wax.
Waaw, incha allah, man yéen yaakaar naa ne nit du nax boppam, man du yenu mooy xam na lu boppam attan, te ñun naxante wu yéen ñëpp seen ngeen samay làmb yéen. Man musuma taxaw di xaar mbër, bu ma arrière mbër xaw ma loolu, parce que maam Mari Masa Alliance Biram jàmbaar la, champion la, mais fort la quoi, moom man pile fort lay bëre. Loolu lay xam, fort kenn du ko gis di jël pile fort, kenn du ko gis di jël fort.
A gën a foor yow
Wér a wér.
Yow.
ni nga agressé ay.
Mais pile fort taxul fort xeexul quoi, faire fort mu ngi fa mu nekkoon.
Ah.
Waaw, mais pile fort xam nga.
Pili fo.
Mais est-ce que adversaire yi nga bëree la ay ñoom Boy Diouf ak ay Valère Ay réparé caat ngéwél, est-ce que ak Alliance benn la?
Alliance Birame moo gën a méttee gum ñëpp ñu ma wax parce que ñooñu daan naa leen ba féete boor, man daanaka ma moo gën a métti. Li nga jox kenn jox ko li moom, mais man li bëri yi may saa def ba si dama lay diriger force.
Da ngay xeex ak moom.
Nga bañ.
Alliance da nga koy diriger moom.
Force bu soobee Yàlla suñu borom. Bu soobee subhanahu wa taala bi la dama koy diriger.
Ñaata minute? Waa Parcelles ay minute la naan ay seconde.
Man tey dañ may woowee ko ndax amet 5 secondes laa tuddoon si boppam.
Amee 5 secondes yi mën naa nekk.
Waaw, moom mooy ñëw soobee Yàlla Alliance Birame 5 secondes ma teg sama bët la. Wallaahi ma teg sama bët. Waaw, dama wax ne xaw ma ko xamul, mais xam nga man fii sama place la woon. Lam moo tërëdee te Père Birame Ndiaye dafa am yaakaar si man. Taxaw si micro ñëpp taxaw mu ne booy fii ay at day nekk champion. Dama ko wax si Balla Gaye feeñu ci télé ba mu koy wax nee na ba mu koy wax si Modou Lo après na ko wax ko si télé, man si télé la ko wax. Kon man bu dul dara war naa xool Père Birame Ndiaye li muy daj si man. Combat bi fajar la yeewu, day ñëw terrain ba léegi.
Ba léegi.
Day ñëw terrain ndax man du ma séeréer du ma xool.
Ah, kii mooy borom sa bootu bëri.
Kon kooku naa parce que Serigne Touba ama fayam, di ko ñaanal gudd fan, di wax ku mu bëgg rek dama ñaanal Père Birame Ndiaye mu gudd fan. Maanaam lu mu bëgg ndeysaan, man lu may xool sama yaram daw war na Serigne Touba. Kooku lu ma ko sant maanaam lu may ñaanal parce que dafa sonn si man, barke maam Mariama Sey, di ko ñaanal bu wér a wér gudd fan, di wax luy seen si man, barke Cheikh Ousmane Mbacké Noreyni, ah di ñaan Baye subhanahu wa taala bi Baye war na maam Mariama Sey, waaw.
Wooteel, Wooteel.
Ok, bala ñoo ñëw ci woote bi nag, takkusaan boobu dafa am ay booy yoo xamante ne dañuy déranger, dañ fay bëre, ay booy Cikiri, ay booy kii nu mu tuddati, booy Cambérène bi njëkk a Europe, ay ñoom nu mu tuddati, réparé de ay franc. Ci côté mobilisation, lan la Ibou Laye di xaar ci yow ak amateur yi?
Waaw, comme ni ko waxee, ku mel ni Jigéen ak Fana bu ndaw ak Ndiaga Euro.
Ay Sentel Junior.
Ñoo ñëpp ñoo mën a limal nii sotti si ak def la si ndam la jëm, ñëpp ñoo bokk fi ñu jëm. Waaw, ñoo bokk ay baay daar lañ, mooy loolu, ñoo bokk luñ waaw dund. Waaw, ñoo far ñeneen ñi tamit ay champion lañ naan di wax promoteur bi ñu ñoo ko mën a téye si làmb, ñoo ko mën a dàq si làmb.
Macha Allah.
Waaw, yàgg na si làmb quoi, moom saa ñun day dund làmb, avant ñun da doon dund làmb, mais mu ngi soog a maanaam dugg si làmb, tëgg làmb. Waaw, yaakaar ñu am si ñun ngela bu ñu ko tas quoi, mooy leen la bëgg du sama réussir.
Macha Allah.
Waaw, di si profité di wax waa 22 bi ma dëkk.
Waaw.
Waa 22, man maa seen Modou Lo, man maa seen Balla Gaye.
Dala
Waaw, di ko li ma la waxee, mu waa 22 maa seen Modou Lo, maa seen Balla Gaye. Su ma bàyyi wari leneen dañoo war yaani te war yaani dañoo ko ñoom fekk nañ fii lépp, fii lañ defee lépp. Di leen sàkku grand frère rek ñëpp, boo tourné gis sa yenn grand frère yi ci biir ci kaw tribune bi, boo naroon caaxaanee lamb dafay konk. Waaw, parce que moom du bàyyi ay yitteem, maanaam ñëw nga caaxaan la moo tax di sàkku ñoom ñëpp ñu teew. Bu dee booy moom maa ñoom ñoo fa ñu may teewal fépp. Di sàkku paa yëpp ak imaam yeeg ñëpp ñaan di ko sàkku si ñoom fan di leen ko defal ñoom, yal na Yàlla wéral seen cër, guddal seen fan.
Ay ca wooteel, wooteel.
Waaw, drapeau Papa Sow bi li ma si wax mooy ba Alliance Birame dañoo sas, parce que ki ñuy bëri drapeau ñëpp xam nañ ko ci jom, xam ko ci fulla, xam ko ci fayda, nekkul ci ay violence, xam teggin la, drapeau am teggin la, man sama dama koy roy si teggin beeg lépp.
Waaw. Te mosul yàq bëre. Waaw.
Kon drapeau jàmbaar la ñuy bëre. Waaw, di la wax nga la Alliance Birame, li ma yaakaar si yow su nekkee mu ngi fa, combat bi dina neex, xaw ma ndax mu ngi fa nag.
Waaw.
Waaw, li ma yaakaar ne yaa li ngay wax ak li nga tal ko bi yëpp si làmb ci micro yi lépp, ah boo ko dëggalee dinañ bëre. Waaw, làmb ju neex daal, gëm naa ne làmb ji mooy dàq saison parce que daanaan nga.
Ay ca wooteel ñuy jàpp.
Waaw, balaa maa woo kenn di woo sama mbokk séeréer di wax fogole séeréer maxey simna nuun, xeɗa nuun nu ndamtama no combat ne mi fo Alliance Birame a paax a paax, ñaana nuun a paax, xoya wa Djilass fo wa Fatick, Djilor, Diofior, Dionewar, Bangol, Jabaay, Lañar, fop maxey xoya nuun nu ndamtama no combat ne mi fo Alliance Birame.
Eh. Oh.
Waaw, wo xoya wa Njongolor aussi fo wa Bawol fop maxey xoya nuun i wa Boyar, Diofior, Fimela, wa Marloj, Saloum, ñëpp waaw ɓe toog foofu. Di woo waa Grand Yoff, waa Grand Yoff maa ngi woo mafia yëpp, Sandala Opine, déglu leen ma ñoo bàyyi wala ma demee na may juum.
Waaw.
Waaw, moo naa lépp, déglu leen rek.
Ay ca ay ca Fall.
Di woo waa Grand Yoff, waa Sandala Opine, waa Parcelles, maa leen di woo bu baax a baax a baax, waa Sénégal man aw ma kenn ku dul ñoom. Di leen wax xoolal ñu gën a jàpp rek. Waaw, naa leen fay ba mu set barke Maam Marème Sey gémmeeg ñëpp nañ toog déglu ma rek, ñëpp laay fay incha Allah. Di woo waa Grand Médine bu baax. Waaw, di wax Grand Médine benn comme ni ma ko doon waxee bi baax jeex na. Waaw, diggante maanaam Grand Médine benn Philippe xaju fa, xajaluñ fa nit. Di woo ñëpp, di woo waa benn bu baax a baax a baax, di woo waa Thiès, di woo waa Mbayar gi, di woo waa Cambérène bu baax a baax a baax, di woo mafia yëpp daal, ku lim jum. Waa Cité Millionnaire maa ngi di woo bu baax, ñoom Issa maa ngi di woo, waa Jëppal, Derkele, waa Angal Mbaari, waa Rako Diop, ñëpp maa ngi di woo, waa Liberté 4 maa ngi di woo. Di woo ministre de la jeunesse, ministre de la jeunesse da koy woo mu ñëw jàppale si mbooloo yi, moom mooy suñu ministre instant yi. Waaw, di ko woo mu ñëw jàpp si bu wér a wér a wér ba Malick Ndour. Père Ba, waaw, Père Ba bu dul dara conseil bi conseil dafa doy. Di ñaan Yàlla guddal fanam, wér yaram. Mansour Ba ñoo ngi koy woo bu baax a baax a baax si combat bi. Kii Aliou Dramé maa ngi koy sant. Aliou Dramé mbërëm amee nañ ko cant, maanaam ndeysaan day sonn. Man barke Cheikh Ousmane Nouré damay tëdd xalaat Aliou Dramé jóg entraînement yi.
Ndeysaan.
War na maa ma dem Mbaye jàppale du xaalis quoi, maanaam yëg-yëg mu day toog ba ay heure guddi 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 jékki-jékki jël dara moom yëkkati ko woo ma.
Waaw. Waaw.
Maa ngi koy sant di ko ñaanal wér, li muy seen si ñun Yàlla am lu kawe lool. Barke maa ma dem Mbaye di masawu coono ñoom daam seen bégaay mbëri amoon combat ak Garga 2 seen journée bi fomm.
Jërëjëf.
Waaw, Yàlla nekk lu gën si ñoom. Di masawu promoteur ak Talfa ak ñëpp maa ngi di masawu, di ñaanal waaw waa jàmbaar tamit xam nga taw feex, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi.
Jërëjëf.
Cheikh Alassane Sène, waaw, borom jàmmi réew, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, di woo Modou Kane ak Kanji, maa ngi koy woo production, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi. Hélas grand hélas maa ngi koy woo bu baax a baax ak grand Max maa ngi koy woo, Modou Gueye maa ngi koy woo bu baax, borom maire Ouest Foire maa ngi koy woo bu baax mu ñëw jàpp si combat bi.
Eh boy, doy na.
Di woo Père Max daa ko si lamb dafa métti, dama bëgg a dégg stade barke Cheikh Modou Kara même loolu.
Ayca.
Waaw, di woo grand Max, Marie-Louise, madame Diouf ñoo koy woo. Kéba Kanté ñoo ngi lay déglu boobu tey wala yow. Waaw, yow lañ leen di déglu. Di woo Go Faye, di woo Oumou Diallo, waa Esco ñoo koy woo bu baax. Grand bi yëpp maa ngi di woo.
Jërëjëf.
Di bëgg waa koñ bi, di bëgg Père Gis bu baax a baax a baax, suñu père bu wàccee boppam la. Ibrahima Bana moo ñu may courant, di bëgg Père Cissé tamit suñu papa la, fa la dëkk, di ko ñaanal taw feex.
Jërëjëf.
Waaw, di wax borom Thiès, borom Thiès, borom Thiès ñetti yoon laa la woo.
Ana da ngeen ñuy ndey topp.
Combat bi sa combat la, borom Thiès, combat bi sa combat la, Sidi Wakam.
Jërëjëf.
Waaw, Biram bu Jilas, combat bi sa
Ala jërëjëf.
Alliance Birame fu muy ndey gere fanaana mi ndey fekk.
combat la, Biram bu Jilas Adama.